Di Jommet seeti na ni ngeen koy amee altine ba aljuma 9h30 jàpp 10h, ngeen ànd ci équipe bu mag bile. Gërëm leen bu baax a baax, yéen mbokkee xarit yi nekk ci région yi, nekkal fa Walfadjri di correspondant yi. Mamadou Makhtar Sarr mooy jël nuyoo bi teg ko ci seen i loxo. Bu ñu fa jógee jaar ci groupe WhatsApp yi, Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando yaa ngi ci biir. Fële ca GCB nag, Baye Assane Mesere rek, Mouhamed Sylla ak Abdoul Ahad Ndoy, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Ibrahima Diop, ñooñu fa nekkal. Abdoul Ahad Ndoye nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, parce que toujours bu ñuy lim waa GCB ñu ngi ko ciy boole. Naam, ma nga bokk fële ca fans club Walfadjri, mais ak yaatalam tax na bi mu nekkee ci groupe bi moom it saa su émission Jomet commencé ma nga ci enregistrement yi. Jaajëf Abdoul Ahad Ndoye, waa groupe fans club Walfadjri rek waa GCB yëpp benn lan. Jaajëf Ndoye, gërëm ko bu baax moom Abdou Top moo ñu nekkal fële ca production Sandiogou. Ñaanal bu baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbacke, ndax say sa nekk fi am nañ njëriñ lool, ndax ma jigéen Diop moom xam na ci dara Mbacke, ndax keroog ba mu ñëwee ba raam ba ci foofu saron tàll lay loxo di la Mbàkke borom kër rek laa bëgg, ba nga ne ko tëf ni ko aajo jooju moom faju na, xaw ma jeneen Mbàkke sag ñaan mujj na nangu. Yàlla def na ma jigéen Jóob am na borom kër ci jàmm ak salaam. Ñu ngi koy souhaité bu baax a baax, Yàlla na jàmm rek nekk ci digganteem ak borom këram. Alaaji Sandiogou Mbengue ma ñu yóbbu woon ci kër Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbàkke mi ngi nii toog di xarit ci Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbàkke. Alaaji, maa ngi leen nuyooti.
Sooy bu ñu ngi lay fay, di la ziar, di nuyu sénégalais yi, di ñaanal ñëpp jàmm. Di dem ba Touba di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha, waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu Serigne Khadim Fall ne ca kër ga, waaye itam di nuyu Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa dina yeewoo ci biir réew mi yëpp. Lew na ña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, di nuyu bu baax a baax waa kër maam El Hadj Ndiégène ca Thiès, waaye itam di nuyu xalifa général des Baye Fall. Mënuñu fàtte tamit ki nga xamante ni kii ñoom la ñuy wax waa jàngu bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, di nuyu Ibrahima mi nekk ci xarala gi ci wàllu internet bi, ak moom ak Jéen, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, macha allah, sooy bi ni nga ko waxee rek.
Waaw.
Xam nga ma jigéen moom ba mu demee def ne soxlaam lenn la.
Waaw.
Waaw, muy borom kër, daan ne sëñ bi daal damaa bëggoon nga ñaanal ma ci borom kër, maam borom kër.
Wallaay wallaay.
Sëñ bi bi mu ko ñaanalee it ma jigéen, macha allah, ba ñu fa demee ak léegi.
Waaw.
Matut 2 weer.
Déedéet.
Ma jigéen takk nañ ko te boobu. Te li doy waar sooy bu.
Waaw.
Boobu ma jigéen amutoon sax far wu dëgër.
Wallaay wallaay, dëgg la de.
Jàpputoon ci.
Ba est-ce que bi ñu koy takk sax am na far wu dëgër?
Jàpputoon ci dara.
Kii na ko de.
De c'est que affaire bi looloo ci doy waar.
Waaw, ni mu dikkee.
Waaw, waa ji bi muy feeñu ma jigéen nag, bi mu koy takk, macha allah, fulla ak fayda gi mu def.
Moom koy daa ñëw rek.
Ah non, mais vraiment loolu mooy fulla ak fayda.
Parce que bu doon relation bi daa yàgg sax ñu ne xëy na.
Waaw, nekkul ay relation xëcc ñot di mel ni ku yorub si ngom, taw yi gauche, taw yi droite. Waa ji mbiliñ mbacc, waa ji yónnee na, macha allah.
Ma jigéen lee taxoon mu bëgg commentaire yi.
Waaw, commentaire yi ndeysaan, waaw.
Internet bi loo wax mu ni abal ma téléphone bi mu xool.
waaw Commentaire ndeysaan.
Mu commentaire.
Waaw, waa ji commentaire na ba tey ñu ngi ko neel di commenter. Loolu vraiment macha allah. Di wax ni Yàlla na sëy bi barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, te it njaboot judd ci njabootu diine. Yàlla dëgëral ko, jubale leen.
Amiin yaa rabbi.
Sunu borom mën na ko boole seeni wërsëg mu gën a yaatu ba ku ne xaj. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di wax ni daal wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Kontaan nañ. Di waxaat sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke ne ko kontaan nañ.
Wallaay na yokk ñaan.
Wax dëgg fa Yàlla. Ma jigéen mii de. Pour te ma jigéen daf maa yàgg wax ne ma yóbbu ma ci sëriñ Sidi mu ñaanal ma am jëkkër. Moom dafa mel ni dafa xamoon ni sëriñ Sidi ko war a ñaanal mu am jëkkër.
Waaw, loolu de yàgg na ko.
Yàgg na ma ko wax, yóbbu ma, dimbali ma, mu ñaanal ma ma am jëkkër.
Moo nu yooyu métti yëpp loolu la rek.
Waaw.
Jëkkër la bëggoon.
Ndeysaan, ma dikkee ma jigéen ñoddi yóbbu ma, dimbali ma, yóbbu ma si sëriñ
Xam nga bañ ko fi naree bàyyi dafa dem ba xam ni bu tariwul alam tara du dem.
Waaw, moo tax aram tara ko naroon a kale.
Dama ko xëcc ba mu ñëw ko, ma ne ko ma jigéen gis nga da ngay dof dof lu saa njóogoo la gën a yegg fop, gis nga boo deful lim la wax doo dem Touba.
Waaye
Xam naa moo tax mu dem jàngi alam tara.
Parce que bu tariwutoon aram tara ba tey mi ngi fi di célibataire.
Waaw, dëgg la de.
Donc moom war naa war naa sant sëriñ ba ko jàng, sëriñu daaraam ba ko jàngal aram tara.
Kon na sant alam tara ak Waaw.
Waaw, fi mu toll nii macha allah, ma jigéen borom te am na borom kër. Ndeysaan, macha allah. Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu, di nuyu seen waa kër yëpp, di nuyu yaayam.
Ndey ja keroog alaaji.
Waaw.
Man nag damaa foogoon da ngay tooñ ndey ji nag, waaye alaaji, wax dëgg Yàlla nag man maa ngi lay baalu àq parce que keroog lu ne wax naa la ko bi ñu génnee. Ndekke yoo alaaji daal juumu.
Man kay li ma la wax leer ba kay ba jigéen Wax wala yaay la léegi nag rakk ya sax ca lañ bokk.
Waaw, loolu ma jaaxal.
Rakk ya dégg nga leen.
Ok, rakk yow ma dégg mu ne baa jàpp la.
Suy bu Jóob.
Waaw.
Ah yow de suñu doom baay nga, macha allah. Ma jigéen man er lu leen yi fan la ko jëlee?
Loolu jaaxal.
Ma jigéen bi jar naa dóor ndomba de, est-ce que ku ko dóor ndomba du wax olof yu leer?
Alaaji waree la waaye.
Ah.
Rakk jaag mag ja ñu jël si.
Waaw.
Ñoom ñëpp de man.
Mag ja naan bu ngeen jàddee ci xàll wi.
Waaw, bu ngeen kiyee ci xàll wa, mbedd ma ca topp man ngeen a gaare ca ron garab ga de. Ah, lii de moom jaaxal.
Waaw, di ngeen seen ab baas.
Ah.
Baas bu bolo.
Waaw.
Di nga am ay kii ak tatu tàgg ki, di nga am ab garab nekk ci kii bam ca ginnaaw ëkk ga. Ëkk bu njëkk gi da ngeen koy romb. Ñaareelu ëkk ga foofee fa la kër ga ne. Waaw, macha allah.
Ëkk de gëj naa koo dégg moom.
Waaye nag bàyyi leen suñu ndey jigéen tooñ.
Waaw, suñu ndey baa jàpp la, man kay bu ma déggee baa jàpp la.
Waaw, yaay jaaj yow daal waa na ngeen def na laay taarkaala, mbaa yéen a ngi ci jàmm nga laay taarkaala, mbaa tàngu leen. Ah yow nag Sa Ndiogou tooñ nga ma. Waaye daal na laay taarkaala, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Ah, da ngeen dikk seet seen jigéen. Macha allah, lii de moom mooy li war. Waaw, jërëjëf waay.
Kontaan nañu.
Kontaan nan lool lool sax, waaw, macha allah, waaw. Waaye nag Sa Ndiogou nag bàyyi lub tooñ, bàyyi lub tooñ.
Dégg naa li ngeen ma wax ci rajo yaag sooy.
Dégg nañ keroog li ngeen wax yaag suuy bu.
Waaw, sooy bu moom foo ko déggee.
Suuy bu. Wallaay macha allah. Waaw, ma jigéen a nga ne la, ma jigéen ñëw naan ay ni ngeen def.
Mbaa fi tàngu.
Mbar tëngu, vous n'êtes pas chaud? Mu ne dimbali ñu feeñ nga.
Yokkal ko ventilo bi.
Oh, Thiès.
Feeñ na kay, feeñ
Ñu ngi nuyu Thiès, di nuyu ventilo Thiès.
Déet alaaj, déet, baal noonu.
Ventilo Thiès, lu tax seen bopp yi di dam bu ventilo Thiès?
Ay alaaj, maa ngi lay dégg de.
Ah.
Déet alaaj, yi nga tombeel la seen bopp yi bañ.
Kër Tala Suus lañ dem, ventilo yi yëpp. Tala Suus naan yokki leen ko, jubbanti leen.
Waaw, vent mu bañ.
Macha allah, da ngeen jubbanti bopp bi, wengal ko.
Après ñu indil penn deuxième ventilo boobaa bañ.
Ñu indil penn beneen ventilo ba, penn ventilo ba dal ko ca bopp.
Non alaaj, da ngaa tombe rek. Thiès am na ay ventilo yu baax.
Ñu wengalal ma beneen ba.
Waaw, moom it moom kii.
Ñoom nag doo def ñu indil la ñetti ventilo de.
Waaw, non, dañoo man gan rek alaaj.
Macha allah.
Dañoo man gan rek.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi
Waaw, di kontaan ci waa Thiès nag, vraiment di ñu baax.
Waaw, vraiment ñu man gan lañ de. Gan Baax a baax a baax.
Man nañ gan. Waaw, ceeb
Ablaye, ñoom de biñ ñëwee ñu leen añ bi jeex na, dañoo naroon jooy.
Waaw, Ablaye booy bu dafa quinze. Gis nga ko ni mu doon foññoorale ceeb bi jeex na, loolu lu ci jar fuññi fuññi.
Wax dëgg Yàlla.
Alors boo ñëwee ci kii kañ naajee ñëw. Ay 4 heures nga ñëw. Wax dëgg fa 4 heures et demi nga ñëw egsi. Donc bu ñu la joxee ne la banaanaa ngi nii, pomme ngi nii, doo lool.
Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Boobu bu fa ceeb desutoon musiba.
Non, day jooy.
Waaw.
Man kay Moussa si dina bu mel nii tey la man
Macha allah, sas dina bu bëgg ceeba nga kooku nañ ko booleeg sëñ Moustapha ne ko am na taalibe bu bëggub ceeb.
Vraiment.
Ceeb bi jeex na rek bu bëgg a gajj, donc bu gajj bët yi taa. Non mais Ablaye mi da ngay waar de.
Bilaay Ablaye.
Bët yi di bas basi.
Waaw, ci Waaw, te yow yaa ñëw 4 heures.
ndax ceeb bu jeex. Non mais c'est extraordinaire, kenn mësul gis lii.
Vraiment.
Sooy bi di gërëm suñu sponsor bi ñu àndal muy Hayo.
Waaw.
Macha allah, di marque téléphone bi nga muy kii bi nga xamante ni opérateur téléphone bi nga xam ni moo yëngal jamono.
Hayo de CSU, quatrième opérateur de téléphonie. Hayo.
Waaw.
Macha allah, nga xam ni moo yëngal jamono. Waaw, ñoom sax xaw ma tey lu leen tere ñëw, waaye waa ji waxoon na nee na dina ñëw Bachir. Mais xam naa ne suba kon xam naa lañ koy programme.
Xaar leen suba.
Voilà, di wax ni macha allah, nga xam ne Hayo moom. Ah, ña nekk bitim réew moom, daanaka bu ñuy woote fii dañoo mel ni ñi ngi toog jam ñaajo ak jam ñaajo.
Dëgg la.
Day mel ni soriwuñ.
Waaw.
Day mel ni yëmbal di woo yëmbal.
Waaw.
Waaw, noonu moom lay mel. Kon defe naa ni Moodu Moodu yi ci seen jëmmi bopp jël nañ ko def ko seen yëfi bopp.
Waaw.
Te xam ni communication yomb na.
Yomb na.
Hayo nag da ngay woo ku ne par connexion lay jaar.
Par connexion.
Waaw, yow da ngay am sa connexion, waaye ki ngay woo soxlawut muy am connexion.
Waaw.
Ak fu mu mën a ne ci àdduna bi.
Téléphone bu mu mën a yor.
Waaw, téléphone bu mu mën a yor ak puce bu mu mën a yor. Boo nee kër ak sa Hayo mu décroché la. Loolu nag di lu am solo. Hayo di nouvelle di technologie bu high technologie. Maanaam dafa sori ci wàllu technologie. Waaw, parce que loolu WhatsApp mënu ko.
Waaw.
WhatsApp boo amul WhatsApp mënu laa woo.
Waaw.
Waaye Hayo moom fépp lay dugg.
Fépp lay dugg.
Waaw, bunt bu ne lay ubbi. Hayo kon gars yi daw leen wuti ko.
Waaw. Maanaam caabi passe partout la.
Waaw, passe partout la. Foo ko rof mu ubbi.
Dëgg la.
Macha allah.
Aywa.
Sukkuran.
Jaajëfal ku baax a baax ñoom Hayo. Ñu wax ni leen nag ñëwaat nañ ci li nga xam ne mooy Jomet. Xam nga yoon wu njëkk moom dañoo ñëw, xam naa jàpp ni yëf yi day kii mu ñëw, affaire yi ëpp leen doole lool. Ndax gis nga organisation bi niñ ko mujjoon kii, gars yi di woote fii naan appel yi ak ñuy sonal. Macha allah, bi yoon nag ñëwaat nañu àndaat ko ci liggéey bi comme nañ ko àndee woon. Alaaji, tey ñamale gi dana ci bokk ginnaaw bi nga xam ni Saag yaak yëre yu yaraax yaak foonante baag ca kaw concert ya. Gisaat nañ beneenu daal drapeau bu doon lerxet ca soirée Wally Seck ci weekend bi le ci biir Ndakaaru la xewee. Ñu baree bari daal jàpp ni Wally Seck xëy na ba léegi daal lañ koy jiñ ci dafay defal promotion benn lobby. Ñu bari di ko jiñ daal. Wally génn na, nee na daal dana yóbbu ci yoon mboolem ñoo xam ne daal ñu ngi koy wax wax yile wala di ko jiñ yenn yi daal dana leen yóbbu ci kanamu procureur. Moom Wally Seck. Beneen bi mooy Ousmane Sonko ci àjjuma ji ñu génn, génn na wax ci loi bi nga xam ni moom la ñu doon voté fële ci Assemblée nationale. Wax na ci yu baree bari nag ba def ci ay révélation yoo xam ne gëw ma ni sax journaliste yi amoon nañ ko wala buñ ko amee ña nga ko najoon. Wuuteeg la nga xam ni moom la ñu waroon a gis ci journaliste boo xamee yenn ya. Ba wax ci yu baree bari ak ci tubaab bi noot gi ñu noot, mu wax ni fipp daal war nañ koo def, donte ni nee na moom dàqul ànd ak tubaab bi, waaye daal li muy bañ mooy jël lépp jox ko tubaab bi ñu lay diri fu nekk ñu jëmale fa. Gannaaw ba nag président Sall moom bi dafa mel tey bi ñu xëyee xëttu yenn kaay yu baree bari nee nañu wax na ba joxar bi tubaab bi ba wax yu baree bari daal ba wan ni moom dafa bañ. Loolu daal mooy fas yéene nekk ñamale gi, Alaaji.
Waaw, bu njëkk bi Wally
Waaw.
Bu taxawee ne mi ngi yóbbu nit ñi ci yoon, mi ngi gën a compliquer mbir yi.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que dafa war a indi leeral ci li nga xam ne moom lañu koy tuumaal, maanaam que ni mi ngi defal promotion ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy góor jigéen ñi. Parce que dafa am loo xamante ni bi nit ñi tëb tëbuñ lekk wax wala ñu attaqué ko.
Déedéet.
Donc dafa am loo xam ne xew na ci pénc mi, nit ñi sukkandiku ci yooyu, gis ni lii kat luy promouvoir mbir mi la. Ba ca njëkk dafa yor ab saak.
Waaw.
Saak boobu góore wutoon.
Déedéet.
Ñu wëlbatiku moom ci jëmmi boppam, ñu gis ko mu am leneen loo xam ne sol na ko. Loolu it nit ñi noté ko. Ba ko ñetteel mu sol ab yére boo xamante ni bii drapeau ñooñoo ca ne ci match bu muy feete victoire Sénégal. Mënoon a sol seen maillot Sénégal, solu ko. Loola it nekk leneen loo xam ni nit ñi gis nañ ko. Beneen ba ca mujj muy ay ñaari góor fóonante ci li nga xamante ni bii moom la ñuy wax kiiwam. Loolu tamit di ñeenteelu mbir moo xamante ni bii ma nga ca. Ba ko juróomeel lii ñu gis.
Barki démb.
Donc yii yëpp nag dafa war a ñëw indi ay leeral ci yii, waaye bu naan maa ngi yóbbu nit ñi ci yoon, parce que nit ñi defuñu lu li ne ci pénc mi lañu wax dal ne ko lii lan la.
Parce que bu
Lii lan la nag, bu fekkente ne bi da nga ne nag bon kenn dootu waxati lii lan la, la problème day am.
Waaw.
Parce que nit ñi dañu poser ay questions ne lii lan la.
Surtout bu barki démb bi moom.
Waaw.
Bi ma ko njëkkee gis photo yi dama ne xëy na lii est-ce que du montage.
Waaw.
Mais bi ma xoolee vidéo yi, alaaj, dama ne nag wax dëgg Yàlla waa ji mi ngi bëgg a yabaate nag.
Waaw, lii lan la lañ ko wax.
Am na loo xam ne moom kokkali aw nit la moom.
Waaw, te bon réew moo xamante ni bi tey buñ demee ba ña nga xamante ni bi tey defe naa ni nit ñi ñoo war a yóbbu ci yoon sax pour poser la ay questions. Yow léegi yow nga bëgg a changer mbir mi ne da ngay yóbbu nit ñi ci yoon, laa boobu problème am na.
D'accord.
Donc je pense que ni moom ci jëm boppam moo war a indi ay gindi ci mbir yi. Parce que nit ñi wax nañ ko fi lu ne, xamal ko ne ko papaam way na fi lu ne,
Wallaay wallaay.
kenn yabu ko.
Déedéet.
Mu war a ñëw nag pour mën a remplacer nag papa, parce que remplacer ko du yomb. Waaye tamit am na loo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla war na am comportement boo xam ne war na ko wane, am na yu bari yoo xam ne waru ko kii, parce que yii yëpp tey bu fekkonte ni bi booy yi nga ñi nga xamante ni bi ñoo yéegoon fële di fecc, booyam yooyu defoon loolu, bu leen sanctionné woon, coow lii sax du am.
Waaw. Waaw. Waaw, lii xew barki dem mooy wane ni faalewul la xewoon.
Bu boobaa dinañ xam ni kat am na loo xam ni bugg ko. Yaa ngi dégg? Mais sanction amul. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy problème bi. Donc je pense que ni affaire bi du moom moo war a, waaye nit ñee ko war a.
Te li jaaxal Sénégal yi bari, Alaaji,
Donc loolu.
ñu bari ñu ngi posé ay question di wax ni lu tax, pourquoi mois de juin bi nga xam ni lépp ci la daan xew ci lay xewaat.
Waaw.
Xam nga boo xoolee coow li xewoon yëpp ba mu solee t-shirt ba mois de juin la woon.
Waaw.
Ci ay le 5 juin jamono bii ñu tollaat fi.
Waaw.
Yu mel noonu di xew, Alaaji, da ngay posé question. Beneen bi mooy ci jamono joo xam ne keroog maa ngi gis nga doon rafetlu benn mbir, ñu ni Sénégal xaw ma ak ban réew dañ leen éliminé ci ban xew-xew buy am ndax dañoo nangu te légaliser mbirum góor jigéen.
Waaw, loolu ndam la.
Waaw, nga ni loolu ndam la.
Waaw, ndam lu rëy, macha Allah.
Xam nga bu tollee foofu nag ñu ne yooyu yëpp dañ ko def Sénégal ngay defaat yu mel noonu di insister.
Wax dëgg fa Yàlla, bu ñu ma teree France, c'est parce que damaa bañ mbirum góor jigéen, damay sant Yàlla, damay xam ne am naa ndam.
Am nga ndam.
Parce que am na yoo xam ne ndam la. Waaw, loo xam ne ndam la.
D'accord.
Voilà.
Ay ca mi ngi noonu, Ousmane Sonko génn na keroog def ay révélation yu doy waar gannaaw bi nga xam ne dal na ci kaw sax président Sall ak procureur bi Serigne Bassirou Gueye ak ki nga xam ni mooy ministre ba woon di Antoine kii naka ministre bi mooy Antoine Diome.
Waaw, Ousmane Sonko, xam nga boo ko déggee mu wax rek, Sénégalais yu bari dañuy retrouver wu ci li nga xam ne mooy ay waxam. Parce que daanaka liñ naan day xool fi xasan mu wokk ko.
Loolu mooy li nga xam ni mooy Ousmane Sonko saa yu defee ay sorties bu waxee te it da ngay gis ni moom jiitalut gaa yi topp ci seen ginnaaw, mais da leen a jiitu. Nee naa la li ñu war a def ca kanam wala lu ñuy xalaat, plan yooyu lay déjouer. Loolu nekk loo xam ni lu am solo la.
Lu ñu war a def
Xam nga wax na la ne la gaa yi ak seen coowal terrorisme bi ku yabu war cee jóg, parce que ëllëg si biir sax mbir mën na am.
Jiiñ na ko sax waa ji.
Waaw, mbir mën na am. Gaa yi kalaate ab bomb ba noppi daal ne terroriste te fekk ne leneen la. Xam nga yooyu yëpp ay anticiper ay mbir yoo xamante ni bii mi ngi war a ñëw la. Comprendre nga? Xam nga bi Sénégalais yi génnee nga naan terroriste, loolu dafa mel ni am na looy préparer nit ñi quand même.
Waaw.
Comprendre nga? Sénégalais yi génn, c'est parce que am na lu leen naqari, nga ñëw daal ne ay force au kii ak ay terroriste ñoo ci rax. Ba noppi xam nga am na yoo xamante ni bi ëllëg si biir mën nañ jéem a jëmmal lool. Donc loolu mu wax noonu ay mbir la yoo xamante ni bi mbir yu am solo la pour man, mbir la yoo xamante ni bi même bu fekkonte ni bi tey ñam koy wax dëgg-dëgg ndaw yoo naroon lu ni mel, je pense que ni dinañ teeyaat. C'est parce que Sonko jiitu na leen ca loola. Loolu nag mooy li am solo, mooy opposant boo xam ni da ngay anticiper, maanaam di peut-être sax peut-être sax yaa ngi defar te nit ñi yëguñ ni yaa ngi defar.
Ok.
Parce que peut-être li ngay wax nii tey mooy defar ëllëg. Gars yi bu ñu naroon dara daal ne ah wax na ko, nañ leen bàyyiwaat.
Ndax bu ko gaañu nawee def.
Parce que loolu moom bu ñu ko defee danaan di gis nga ba mu ko waxee dañ naan waxoon na ko. Donc il faut retirer wu génn ci loolu. Peut-être que ni waxam ji am na yu bari yoo xam ne mi ngi koy defar yoo xam ni du egsi te bu noppi woon mën na ne réel suñu kaw.
D'accord.
Comprendre? C'est que il faut que nit ñi xam tamit yenn yi, parce que tey jii da lay wóor ne la France moom Sonko ñëw yor pouvoir bi gënalu ko, parce que boobaa ay mbiram du neex comme ni mu war a neexee.
Si si si.
Te France nag pour sàmm ay intérêt mën na lu ne. Waaw, waa Afrique gii fi lay jële kii France bu du toon ak Afrique du tekki dara.
Ndax Afrique lay yalwaane. Torox na.
Waaw, boo gisee benn italien mës na leen koo wax, benn parlement italien, benn député mës na leen koo wax ne leen yi bu ñu demee ba immigration clandestine bi baree ni yéen la, parce que yéen a bàyyiwut Afrique ak la ñu am. Comprendre?
Si si.
Yéen a sonal Afrique di jël la mu am ba tey africains yi mënatuñoo nekk ci seen dëkk yi, sonal nag européens yi. Donc yéen France yéen la. Loolu gàcce gu rëy la.
Si si.
Boo demee ba ay Italie di la ko wax ak yeneen dëkk yi di ko wax ay Espagne, loolu vraiment mooy wane ni France réew mu du rus la vraiment.
Ayca waa ji de moom it ginnaaw bi ko gars yi jiiñee ni dafay toogal France, fipp na de. Dafa mel ni léegi kenn sañatul ni président Sall France wala tubaab bi la fi toogal, parce que joxar bi na leen ay baaraam nag, wax leen kàddu yu dëgg, nañu arrêté seen caaxaan yi la ñuy def la président Sall wax.
Waaw, macha allah, bu njëkk ba Macron la doon toppandoo, bu demee bay toppandoo Sonko, alhamdulilah, mi ngi commencé ximmiliku.
Luy loolu? Lan mooy loolu?
Waa xam nga dañ ne woon Macky lu Macron wax bu xëyee suba wax leen, léegi ginnaaw bu Sonko waxee lii mu xëy wax ko, vraiment mi ngi commencé nekk Sénégal nag.
Waaw. Non, mais président moo yor pouvoir bi, Sonko yorul pouvoir bi.
Waaw, mais
Kàddu président la Macron du déglu de, Macron dégluwul Sonko de.
non, Sonko Macron da koy déglu bu baax.
Ah.
Waaw, so attention nag, chef d'opposition dañ lay déglu bu baax, àddina bi dañ lay déglu, dañ lay bàyyi xel.
Ah oui.
Ah oui, attention de, fi mu toll de Macron ni mu xamee Macky la xamee Sonko, ma ngay dégg lépp.
Kon discours Sonko yëpp Macron koy déglu. Ah.
Macron koy dégg, ña sës ca Macron koy dégg. Lu Sonko wax danañ ko bàyyi xel. Bu làkkee olof sax ñu wut ku leen ko traduiral. Xam naa ab ba kii yang fa naa ko nee na fii di nga am wax na nee na France daal dégage, mooy maanaam noo fi France jóge.
Kuy traduire loolu?
Waaw,
Bool
il faut Macron am ku koy traduiral naan ko il a dit sur ce point là la France doit dégager.
dégg nga.
Waaw, si dangaa dégager, dégg nga loola nag di ak firnde gu wér ki nu France daal nguur si bëgg ko.
Wax nga dëgg de. Ah, ndeysaan.
Waaw, mu am ku koy traduire di ko faram-fàcceel mbiri
Ok, léegi génn wax gi ko président Sall wax, nga jàpp ne lu mu mën a def ci digganteem ak tubaab yi mu jàkkaarloo,
wax yi président Macky wax.
maanaam ni mu jéngoo fépp.
Waaye c'est que loolu nag la sénégalais yi soxla. Ah, sénégalais yi li ñu soxla rek mooy ñu yëg ni am na njiitu réew moo xam ni ñoom la fi nekkal.
Waaw.
Waaw, waaye nag bu dee nag da ngay fippu nii pour fippu fippulu, loolu moo garaaw.
Ah.
Waaw, parce que am na yoo xam ne bi nag du fippu.
Fépp fépp la.
Waaw, mais bu fekkente ne wax dëgg fa Yàlla daal sénégalais yi li ñu bëgg, sénégalais yi bëgg nañu sentir ni vraiment fal nañ seen njiit, te it seen njiit yëg na ni kii Ablaye Wade daan na ko def, taxaw wax leen wax yu dëgër. Waaw, Ablaye Wade bi mu ñëwee gis nga ko ni mu ubbee affaire yi, Indien yi dugg, chinois yi dugg, turc yi dugg, comprendre nga.
Si si.
Nga gis ni yaatal na géew bi. Loolu neexutoon France, mais Ablaye Wade moom dem na ba nga xam ni li muy gis mooy intérêt Sénégal la gis ci yu mel noonu. Affaire yu mel noonu. Donte nag am na ay taas yu kii ci kiyam, mais nag jàmbaar la moom Ablaye Wade vraiment, parce que li lay wan ne la jàmbaar la rek mooy bi ko président Macky Sall wuutoo ci ngay yëg njàmbaar ak Ablaye Wade daal. Xam ni géree la.
Njàmbaar ni foofu nga koy xamee mooy Ayca, jërëjëf Alaaji Sanjogu Mbeng, jaajëfal ko bu baax a baax, daal di nuyuwaale Serigne Moustapha Mbaye ca Touba, yóbbante ko suñu nuyoo ca Serigne Moussa Nawel, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, waaye nuyuwaale Alaaji Mbàkki yu fay.
fa nga koy xamee quoi, waaw.
Alaaji. Alaaji de ngaay lu doy waar a fa xew.
Ngaay mexe.
Ngaay daal ay jigéen a fa dajaloo seenu mbootaay di natt ka def yëf di waajal ote su tabaski. Benn waay bu sant Jóob nekk seen wet di leen observé ka déglu. Ah, déglu.
Baaru da ngaa jommi.
Man de damaa jaaxle.
Lu la jaaxal?
Benn waaye daal boo jógee Touba ñëw fii ñu day faju.
Waaye déet waay.
Léegi ñu toog fii di waxtaan. Li ñuy waxtaan lépp ndeke ñu ngi bàyyi ci ñun xel.
Fan la ñëw?
Li ñuy wax lépp ñu ngi koy dégg. Dafa ñëwoon fii di faju.
Fan?
Ngaay.
Ngaay.
Waaw, ngaay la ñëwoon di faju. Waaw, léegi nag ñuy toog di waxtaan waxi hôtesse. Ndeke mi ngi bàyyi ci ñun xel. Ba ñu wax ba pare mu ne bu fekkee da ngeen a bëgg a hôtesse day mën naa leen a booleeg sama jarbaat. Mu toppatoo leen, defal leen xéewal, indil leen ko ci na mu gën a te du ngeen ci sonn. Waaw, léegi nag ñu toog mu daal jël sama numéro jox ma numéro. Léegi moom bi ma woo jarbaatam bi ki nekk Touba wuyuwul. Léegi nag bi jëlee sama xaalis ba pare, toj sama kees ba pare.
Moom nan la këppee seen maam ñi ñaata ngeen ko jox ak naka ngeen ko doon joxe?
Ñun dañ ko koo dugalal ñun.
Ba ngeen koy dugal dafaa nekkutoon?
Moom ko ci li mu wax de daal mi ngi Touba bi ñu ko koy dugalal.
Ah, daa dem ba Touba wax ak yéen ngeen dugalal ko xaalis.
Dugalal ko 51,000. Numéro bi 77 736 57, ci laa ko dugalal 50,001. Waa ji nag ñu tudd Fallou Diop. Ci li mu wax nag nee na commerçant la, marché Ocass la nekk ci li mu wax. Léegi nag bi ñu demee ba dugal ba pare, mooy oto yaa ngi ne dagg naa ko ba pare. Léegi nag ba ñu toog di wootanteeg moom, ñuy dégganteeg moom, mu dem ba xam ne li mu wax nag mënatu la nekk, mu daal di fay téléphone am nag, mënatuma koo jot nag, mënatuma koo jot fenn. Fay na téléphone am, waaw, fay na téléphone am.
Boobaak léegi ñaata fan la?
Xanaa àllarba laa ko dugalal, le àllarba le 3. Waaw, ci laa ko dugalal. Ba léegi nag mënatuma kaa jot, xaw ma ci boom benn nouvelle, xaw ma fu mu nekk ci àdduna.
Léegi Waaw, seen programme boobu léegi nu mu mujjee?
ci li mu waxit nee na Touba la nekk. Ah, ñun day oto si tabaski la woon. Ñu yor sunu mbootaay soppay na bi.
Macha Allah, tabaski des na.
Tabaski bu jot, waaw, dañ daan otes.
Bu fekkee daal defut soog, ndax gars yi dañoo gaaw si damaa def soog ak dañ maa agressé woon nangu sama téléphone. Léegi yow
Kenn ku mas a woo nga xam ne moom mii njublan la.
Léegi yow bi ngay dugal xaalis bi da nga see waxtaan ak waa mbootaay gi ba ñëpp d'accord ci nga dugalal ko wala?
Waaw, dama cee waxtaan ak moom, waa dëgg. Ñoom ñëpp laa ci waxtaanal ba ñu d'accord. Ñëwoon ñu 50,001 jox ma. Ma dem dugalal ko ko Wave.
Yàlla bu mu ko jëndeem xar de.
Waaw, ma dem dugal ko ko Wave, waa ji Fallou Diop la tudd. Boobu ba léegi nag ñun amuñu ci moom dara. Ñu ngi fay téléphone am, ñëpp a ngi koy woo, ñuy gëstu fu ne waaye xamuñu ci moom dara.
Waaw, mais fi nga ko doon yóbbantee boo demee.
Waaw.
Soo ko naree yóbbante moom carte d'identité am day génn feeñ. Est-ce que delloo ngeen fa woon laaj carte d'identité am fa ngeen ko doon yóbbantee?
Ñun buñ ko koy dugal xaalis bi, numéro bi ci turu Fallou Diop moo ko jël. Fallou Diop. Waaw, Fallou Diop.
Kon boog Fallou Diop foo dégg émission bi, ndax émission bi Jomet Sénégal gépp koy déglu. Fallou Diop, demal nga delloo xaalis jàmbur bala nga jox leen seen hôtesse.
Joxe numéro bi.
Bu fekkee defut soog, bu defee soog ngeen jéggal ko wala?
Ñu ne bu defee soog it xanaa ay téléphone am moom ko yor, ay mbokkam dina xam ci li mu ne tey bu defoon soog, waaye téléphone am la fay.
Buñ ko agressé nangu téléphone am nag?
Suñu agressé nangu sa téléphone nga dem récupérer sa puce.
Wax nga dëgg de.
Sa puce bi continuer dox.
Bu dee dañ koo gaañ mu tëdd hôpital ak yooyu, ndax gars yi loolu la ñuy lay léegi de.
Loolu kon du demee nii. Fu mu nekk moom sagoo ma ko fa bàyyi moom, sagoo ma ko fa bàyyi. Dañu nax na ba jël suma xaalis.
Jéem ngeen a dem si yoon?
Waaw.
Lu ñu leen wax?
Ah, ñoom de ñu ngi ciy def ay, ñu ngi def enquête. Dem nañ porter plainte, toog di, waaw, toog di leen déglu ba xam.
Waaw, léegi hôtesse yooyu ngeen di def it na ko Sénégal gépp maase di def. Tabaski daal na ñëpp di nuróole te ngeen bàyyi yére yu seer yi ngeen di jënd di ko sol. Nuróole leen mètre 2000 yi, 2000 yi.
Ñu ne yàgg nañ koo def.
Waaw, ko góor góorlu leen si bu baax, na ko ñëpp maase di def. Waaw, waa koñ bépp nuróole, loolu moo gën a rafet. Ku ne xotti jasineer di jaay nii laa mel.
Waaye tey mi ngi ni tax na suñu yaakaar. Waaye nag ñi ma ko bokkoon nag comprendre nañ ma wax dëgg Yàlla, ndax waxuñu ma ci leen lu ma métti. Li ma métti rek mooy bu doon sama xaalis sax boo nekkee nii. Waaye
Mi ngi noonu Alaaji, li ko ci metti mooy xaalisu ay mbootaay la dajale, muy xaalisu jigéen yu bare bari yoo xam ne fu tabaski masaana jege suñu uteesu nuróole, moom la waa ji ni fuuf yóbbu ko. Waa ji nag nee na Fallou Diop la tudd, ma nga baw woon ca Touba doon jaay marché Ocass, ni ab commerçant bu mag a mag la, Alaaji.
Waaw, hôtesse de mooy maanaam ñu bokk nuróole. Ba tey dañuñu ci ñoom ñëpp ñoo bokk nuróole li leen waa ji def.
Waaw.
Muy que ni waa ji jël na Waa ji hôtesse na leen quoi, waa ji kay far na leen hôtesse.
Waa ji hôtesse na leen.
Xam nga na nga daan def, na nga jàppoon bu mel ni bu ko bàyyi jig na la. Daan ngeen def di hôtesse at mu jot. Fa ngeen daan jaar kañ jaar leen fa. Léegi lu tax ngeen bëgg a tëb tëb daal di soppar ji? Fekk waa joo xam ne bii xamu leen ko lu dul koo xam ne daf faa ñëw noonu rek. Ngeen yëkkati seen xaalis jox ko ko. Xam nga tamit pareen saa yenn yi Ñoo ko teg seen bopp parce que dañuy ñëw rek proposer la lu yomb tuuti. Foo wutee jéem a wut lu yomb, boo sàgganut di nga ca mujj am ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Parce que yenn yëpp waa ji proposer na leen, xam naa yomb goo xam ni kii par rapport ak liñ daan def, ne bii moo gën a yomb, nañ gaaw dal ci waa ji. Fekk ci ki ngay dal noonu nag maa day taali moo lay yóbbu ardo.
Ni leen 50 000 mën ngeen cee xotti ñaw ci dese ci xaalis.
50 000, xam naa waajaa nga ca daral ba di waxaareem xar. Bu demee taaj ko soxna si naan sama nijaay xar mu ngand mii mu indi. Boo defu ndànk sax mën naa bañ a tudd tur bi mu leen wax.
Wax nga dëgg de.
Mën na te waa ji fi mu Mën na toog di seet déglu kii bi naan non mais kii moo soxor, vraiment c'est désolé.
waaye nee na xaalis Fallou Diop a ko doon jël.
Fekk moom la de.
Fekk wax nga dëgg de. Boo dee sax am na ku ne ci wetam mu ñu àndi déglu mu naan mais kii soxor na.
Non, kii c'est les méchants, jigéen ñi dem ba kii ba noppi, oh non non, mais si la kenn mësu ko gis.
Mais Alaaji, ni nga koy waxee ni boo demee am na ku koy wax te am na ku mu toogal. Alaaji, bali nga def. Bali nga def ndax da ngay yàq. Ndax te nii ngay wax ne boo demee am na ku toog ak xaritam di ko déglu, loolu lay wax.
Non non, je suis désolé, fekk moom la.
Mais waa ji def interview ku mën a tappale la.
Ah Naan nañu moom boppam lay calculer, poosam lay calculer.
naan Sénégal yëpp nañuy nuróole.
Fi mu toll nii moom dafay waxaale interview. Di sañax.